Loon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak seeg yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, Ndar ak lu toll ci 10 gaal ñu ni moo suux loolo démb ak léegi. Nappkatu Guet Ndar yee ña nga ca wër gu mitti, ñaari néew la ñu fa génneegul, juróom benn ba tey ji seeni mbokk xamuñu fu ñu féetee. 40 nappkat ñoom ñoo mucc ca jëye jooje. Ñu jàpp ni kon danañu ci dellusiwaat xool bilan bu mujj gi, wër yeeg recherche lan la joxe. Danañu fekk ji suñu ndaw léegi léegi fële kon ca diwaanu Ndar. Fu demee ni Medina Yoro Fula, askan wa ñoom ñoo taxaw, la ñu bëgg mu dakk moo di kon àll bi nga xamante ni ñi ngi wéy kon di ko dagg, jël bant yi di wutali kon ca Gambie. Askan wa xam ko, yëg ko ni pat. Loola tax nag kilifa yi di sàkku ci maire ba ñu continuer ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ca boor ya ci la mu mën a jur ëllëg ca seen diiwaan boobu. Lu jëm kon ci coow li diggante Y'en a marre ak COJER, ku ne na ma manifester juróom-ñaari fan kon ci weeru avril. Yeneen i ndaw ay étudiant nekk kon ca diwaanu Ndar, jeunesse patriote bu Saint-Louis, ñoom ñoo taxaw di sàkku ci ñaari camp yooyee ak dal ak la nga xamante ni mën naa indi kon mën naa juddu ci seen ñaxtu yooyee. Ci opération désenclavement bu ñu doon def ci avenue Thierno Ousmane Sy la ñu ko xamle. Di ngeen ca dégg kenn ci ñoom ak na muy waxee ak lu jëm ca seeni moroom. Lu jëm ci wàllu làmb, Zos mi nga xamante ni démb dañu ko dóor mu daanu, Siteu kon daal di dal ca kawam, kon chute boo xamante ni leer na nañ. Iba Kane moo cay wax moom sunu làmb, jàpp na ni Zos dafa war a jël 2 at yoo xam ni dafa war a toog nuppalu defarwaat laata moo dellusiwaat ci làmb ji. Fa mu ko tekk di ngeen ko dégg ca kanam tuuti. Dana ñam ganit ci xibaaru digg bëccëg bi dellu si ca la ñu ubbee, mu di kon gaal yu suux yi ak ña ñuy wër ak tolof tolof yooyee. Amadou Fall, ñu gën ko xam ci Kanar Diop, expert en sécurité civile, moom mooy manager général bu prévention incendie, panique, explosion, société boobu ñu duppee PIP. Monsieur Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Di la dalal jàmm kon ci xibaaru digg bëccëg bi.
Merci.
Dinañu dikk ca kanam tuuti ci waxtaan wi. Ponk yaa nga kon mbokk yi, nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Kenn koo xamante ni dafa rek ñàkk bakkanam, keneen jëlee ci ay gaañu gaañu. Loole nag moo juddu ci accident, benn moto Jakarta kon moo daal di mbëkkante ak woto daw ba taje, accident bu mitti démb kon ca yoonuk Tamba. Kon xibaar boobee Moussa Omar Gueye ma toogal kon Télévision Futurs Médias ca boor yooyee moo ñu ko àggee. Ñi moom ña nga ca wër gu mitti ñoom it ca diggante ca diwaanu ko Ndar. Loolee gannaaw bi lu toll ci 10 gaal kon ñu ni suuxee, gis nañu ci nag ay néew, juróom benn ba tey ji ñu nga leen di wër, xamuñu fu ñu féetee. Am na it ñu ca jot a muccal, xayma nañu leen ñu toll ci 40 ak lu teg. Loolee kon ma nga xewee ca booru Tassinère foofu kon ca diwaanu ko Ndar. Mu mel ni askanu ko Guet Ndar jamono ji ñu ngi kon ci jaxle. Ousseynou Diop moom moo ñu toogal kon ca diwaan boobee, dañu cay daal di jokkoo ak moom xool kon jamono ji fan lay fi mujj ak lu ñu mën a jàpp ci xibaar. Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Ngoné, maa ngi lay fay.
Ousseynou, ndax bilan bi soppiku na, ñaari yi ñu faatu ñu teg bët, juróom benn ñuy wër ba tey ji, wala am na yeneen information yu mucc?
Waaw, am na information yu bees yoo xamante ni jotaat nañ ko, ndaxte xam nga ni démb ba léegi ñu ngi wax ni ñaari nit la ñu for yoo xamante ni àndoon ak seen bakkan. Loolu donc amul lenn lu ci changé. Beneen xibaar bi nga xamante ni tamit jot nañ ko muy juróom-benn yi nga xamante ni dañu waxoon ni juróom-benn disparu la, maanaam juróom-benn nit yoo xamante ni ñu ngi leen di wër booba léegi gisuñu leen. Léegi nag lim bi yokku na, juróom-ñaar la. Ndaxte xam ngeen ni beneen gaal boo xamante ni gaalu Taali Jéy la tudd, dañ ni woon benn mool moo ci manqué, waaye xibaar yi nga xamante ni jotaat nañ ko léegi léegi te borom gaal gi itam daan na koy firndeel, xamal nañu ni ñaari mool ñoo ci manqué. Kon lim bi day toll ci juróom-ñaar yoo xamante ni tey jii ñu ngi leen di seet ba tey kenn mënagu leen gis ci li nga xam ne mooy géej gi Mauritanie gi. Fi ma toll nii léegi léegi itam ñu nuy xamal ay xibaar ni am na ay mool yoo xamante ni dañu faaru mooy ni dañu faatu, ñu ngi leen ci booru dexu Tassinère gi. Eggaguñ ci nag, ndaxte foofu itam il faut ñu am ci ay xibaar yu wóor ngir mën ko.
Ko joxe. Li ci mënta am ba des mooy tey fi ñu toll nii daal mën nañu jàpp ni ñaari mool lañ ci gisagum yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Kenn ki démb lañ ko gis ci booru 8 heures du matin, ki ci des ci ngoon si booru 16 heures et quart. Juróom benn yi nga xamante ni nag, juróom-ñaar yi nga xamante ni ñoom kenn gisu leen, ay mool la, ñenn ñi ay Kaffrine la ñu dëkk, ña ci des itam ay doomu Guet Ndar lañ wala ñuy doomu Gox Mbaaj. Ñoom ñooñu nag ba léegi nappkat yi démb ñu ngi teg seen ay gaal, jël seen ay gasoil, jël seen ay moteur ngir nag dem mën leen seeti. Waaye ba fi may wax ak yow nii, juróom-ñaari mool yooyu kenn gisu leen. Mu nekk nag ngóor yi loo xamante ni métti na, ndaxte xam nga ni presse bi problème bi ko indi mooy que ni xam nga ni jamono yee ñu génn am na ay 5 fan ci ginnaaw jafe-jafe dafa amoon ci wàllu géej gi. Moo tax nag ci mool yi nga xamante ni ay mool la ñuy nekk ay borom xam-xam, dañu xam ni sax brèche bi, au lieu que mu nekk benn brèche, ñaari brèche la. Moo tax jafe-jafe am ba ñenn ci ñi ay mool yi jafe-jafe boobu bu ñu ñëwee ci fi nga xamante ni mooy ci brèche bi, bàyyiwuñ ko xel. Loolu nag moo leen dugal ci guta ba yenn ci ay gaal lu toll ci ay 10 daal ci suuf, suuf boo xamante ci suuf bu metti la. Ñoom sax ñu ngi lay wax ni lu mu tuuti tuuti daal lu ëpp 100 million ci ay koppar daañu ko ñàkk ci lu jëm ci wàllu gaal yi. Waaye nag fi ñu toll nii ak xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko ak li nga xamante ni moo wóor mooy boo moytul lu mu tuuti tuuti juróom-ñeent ci ay mool daañu ci ñàkk seen i bakkan, ndaxte ñaari ñoom gis nañ leen, ña ca des démb ba léegi ñu leen di wër. Te xam nga ni heure bi itam ndax géej gi dafa sedd, boo ci toogee 10 minutes wala 20 minutes, bu fekkee amoo ku la wallu, da ngay nekk ci jafe-jafe. Loolu nag gis nañ ko, ndaxte ñoom sax ñi nga xamante ni démb waa Gànjool yi dañ leen for, dañu obligé daw dugal leen ci ay fuur ngir au moins ñu mën a noyyi wala bokk ñu mën a tàngalu. Loolu nekk na loo xamante ni lu doy waar la, muy juróom-ñaari mool yoo xamante ni ba léegi fi may waxee nii kenn gisagu leen góone.
Ousseynou, kon muy xibaar bu doy waar ni nga ko waxee, juróom-ñaari mool, dégâts matériel lépp kon 100 million wax nga ko. Xibaar bi xanaa ci ñi miinul boor yooyu ak brèche bi gàllankoor boobu jotuñu ci woon sensibiliser gaa ñi ba tey jii mbir mi yàgg foofu.
Waaw, loolu sax mooy lii mool yi ñaawlu, ndaxte xam nga auparavant météo da daan joxe ay information yu wóor ni demain wala gannaaw suba na ngeen attention. Waaye nag xibaar bi bu muy jut bi muy ñëw dafa fekk ni ñi nga xamante ni ñooy mool yi ñu ngi ci biir géej gi, ndaxte ñun ñii rek ñun chaque jour dañu daan jot fii ay information comme quoi que ni géej gi day yëngu. Te démb 11h47 lañ ko jot. Te boobu 11h47 fekk na gaal yi ñoom suux nañu à 6 heures du matin. Li nga xamante ni moo ci am mooy information bi mool yu ci bare dañ koy yéex a jot. Ñeen ñi nga xamante ni yéex nañ ko jot ba dem ci biir géej gi itam seen ay waajur bi ñu leen wooyee neen bu leen teer, ñenn ci seen bopp dañu ñëw mujj ñëw teer si. Loolu nag moo di jafe-jafe bi, ndaxte léeg saa day am dëgër bopp xamante ni da ciy am, léeg saa itam ñàkk déggoo da ciy am, léeg saa itam information bi ñoom nappkat yi dañ koy yéex jot. Yéex jot boobu ñu koy yéex jot nag mooy bu moo tax bu ñu Léeg saa jafe-jafe bi am ngir nag dellusiwaat bi di metti lool ci seen diggante.
mooy jur lu mel nii. Ngërëm la bu baax ci leeral Ousseynou Diop. Wëlbatiku kon suñu gan, wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, Amadou Fall Kanar Diop di kon expert en sécurité civile. Monsieur Diop, ma dellu nuyu la.
Maa hommage, maa ngi lay fay, soxna Ngone.
Kon ñoo déggandoo Ousseynou ci situation boobu nga xamante ni jamono ji doy na waar, indi na njàqare diggante Guet Ndar ak Gandiol. Seen i mbokk ñi ngi ci wër, mais yaakaar tamit mi ngi gën di wàññiku, ndax ku xam jamono ji ndox meeg seddaay bi ngay wër nit boobaak léegi tegagoo ko bët, xëy na xel du dal. Situation yu mel nii yéen di ngeen koy faral di topp, junj na tuuti ci li nga xamante ni moo ko indi nag.
Waaw soxna Ngone, dëgg la, maa ngi lay gërëm di gërëm sa auditeurs yi. Dama bëggoon dellu si tuuti ci ñu jëkkul Ndar. Lan mooy historique gu brèche bi, pour ñu xam li mu indi ba léegi ak yan matukaay lañu waroon jël te jëluñu ko. Ba tax
ñu nga ko koy laaj sànq sax pour ñu miinul boor yooyu.
Ñu miinul boor yooyu. Donc ba 8 septembre 2003 Ndar dafa commencé, dafa amoon taw yu metti ba dex gi fees, mu amoon inondation. Inondation boobu crue bi la, maanaam feesaayu dex gi mooy dem ci géej gi. Parce que boo xoolee Santhiaba ak Guet Ndar fa ñu taxawee par rapport ak dex gi matul 1 mètre 50. Donc bu dex gi feesee rek da koy bal nangu kër yooyu. Boobu nag fekk en 94 amoon na fa benn bënd bu metti ba defoon fa plan Orsec, mooy plan Orsec bi fi njëkk a def sax 94 Saint-Louis. Donc 8 septembre 2003 bi taw bi commencé ne di continuer, nit ñi xaw a jaaxle dem Ndar, ñu natta nangu île bi, natt koo ñàkk. Ndox mi natt koo nangu. Autorités yi à l'époque jël canal de délestage bu gàtt, maanaam surplus ndox bi ñu ne nañ ko def ci géej gi. Booba nag defuñu woon étude d'impact ci war, ndax urgence bi moo ko indi woon. Ñu dagg fa dem ba génn à 7 kilomètres de Saint-Louis, maanaam ci suuf si, maanaam ci diggante dex gi ak géej gi fi ñuy wax Langue de Barbarie. Ñu dagg fa xunti fa benn sur 100 mètres de profondeur Ñu def fa benn canal de délestage boo xam ne 4 mètres de largeur la amoon, 100 mètres de longueur et 1 mètre 50 de profondeur pour ndox bi jàll di fa wàcc.
Di fa wàcc.
Mais comme foofu beeñ bu woyof la bu dal ci diggante boobu, bañ ko defee le 4 octobre, le 6 octobre largeur 4 mètres boobu dem na 80 mètres ci yaatuwaay. Ñu dem ba le 24 octobre, maanaam 3 semaines après, mu dem 330 mètres, maanaam 300 mètres ak fanweer, te 4 mètres la woon ci début bi.
Maanaam doole ndox mi dafa ñëw.
Doole ndox mi moo ñëw di ko tas. Bu ñu demee ba 2007, maanaam 2003 ak 2007, kilomètre ak genn wàll la woon yaatuwaayu foofu, 6 mètre la doon xóotaay. Donc nga gis nga ni mu koy lekke foofu. Ba fii ñu toll tey jii nag, 2017, yaatuwaay bi dab na tuuti 7 kilomètre. Donc loolu dafa indi ne embouchure ba, maanaam fa ndox mi fa dex gi daan duggee ci géej gi bu njëkk, dafa commencé woon di tëju, ndax li géej gi di tuur ci brique yooyu daf koy tëj, donc nit ñi di jaar fii. Wax na ko léegi sax ne am na ñaari léegi. Donc canal de délestage boobu dafa mujj nekk brèche, léegi mu nekk embouchure. Donc embouchure bu njëkk ba mujj na tëj, léegi embouchure bii la ñu def. Léegi sax depuis octobre 2012 amaan na beneen brèche boo xam ne boori Gànjool feeñaat daf boo xam ni dex gee ko indi naturellement. Donc
Mais yaa ngi naan ci impact yi tey jii ci li nga xamante ni moom moo am jamono yi, lan la ci kon embouchure yeeg brèche yooyu indi? Lan moo xew ba carrément gaa ñi des foofu? Loolu
mooy indi, c'est-à-dire que ni ndox mi yaatoo léegi, day am période boo xam ne ni day am hautes eaux ak maanaam géej gi day kawe ak di wàcc. Loolu at mu nekk day am période yooyu nag di géej gi kawe, géej gay dugg léegi ci brèche bi. Maanaam mooy dugg ba ci dex gi. Jaar nag foofu day ñëw ak doole. Doole boobu ñëw nag, bu la fa fekkee day dëpp sa gaal. Loolu nag mooy insécurité bi ci am. Te pêcheurs yi bu ñu jógee ci géej gi pour seen gaal yi ñu mën ko def seen côté Gendar fi jàkkaarloog Sindooni. Buñ pour mën ko jaar foofu, dañuy jaar ci brèche bi pour ñëw gaare si foofu. Fu ñuy jaar ci brèche bi nag
Moo tax ñu am lim bu solo boobu, am solo boobu ci ay fukki gaal yu këpp noonu.
moo tax ñu am gaal yi foofu la ñuy jaar pour ñëw ci Gendar. Ni ñu fay jaare nag, bu géej gi jógee nag, géej gi day dal seen kaw, mën naa damm gaal gi. Bu dammee gaal gi, ñoom dañuy suux. Donc loolu moo ko indi. Bu ñu xoolee nag 2003 ak léegi, lu mat a def kii la, parce que 247 loru nañ fi octobre 2003 ak tey jii di 2017.
243 personnes.
247 personnes.
47.
Waaw, loru nañ fi ci diggante boobu. Donc muy situation boo xam ni bu ñu war a seet rapidement la. Naam, am na projet yu baax.
Mais lim bi dafa takku ci quand même plus de 200 personnes yoo xamante ni loru nañ ci, te ba tey jii réaction de la part des autorités régler situation bi. Comme foofu xam nañ ne napp mooy seen liggéey. Ci li fa gën a fës, waroon nañu mën a jël quand même yenn dispositions yi.
Loolu laa expliqué, ça veut dire dañoo nekk ci état projet. Def nañ fa projet, prévoir nañ projet bu baax, mais nag dans ci projet bi du tey, du suba, du gannaaw suba.
Kañ la kon?
Lan mooy urgence bi ñu war a def? Li ñu war a def urgence mooy baliser zone boobu. Bu ñu ko baliser, météo message yi muy def baax na. Mais comme ni mu ko waxee la, ñu nekk ci géej gi duñ dégg message bi. Donc message bi doy dañ naan waaw, fekk nañ soobu nañu.
Pour wax ne marée haute dina am jamono ji, fekk ñoom soobu nañ ba noppi.
Message bi rek doyul, message bi day booleeg ñu tëj brèche bi. Day jafe ji ñu tëj ko, day jafe ndax brèche bi ñay ñëw ci géej gi la ñuy jëlee di dugg ci dex gi. Donc ñooñu da koy jafe. Mais nan lañ ko mën a tëjee?
Tëjee.
Lu ñu war a mën a réfléchir la. Maanaam marine bi am na projet pour def fa benn camp ci kanam ci hydrobase. Mais ndax léegi mënuñu woon chaque fois bu marée haute amee ñu am benn bâtiment marin buy tëj brèche bi, boo xam ne benn bateau buy nekk foofu di tëj brèche bi? Da bu ko tëjee kenn du fa jàll. Nit ñi bu ñëwee daañu obligé dem ci tefesu géej gi, boori hydro, boori comment encore, chaumière, fa chaumière nekkoon loolu. Ñu ñëw gaare foofu seen i gaal.
Mais doole ndox mi nga junj sànq, est-ce que loolu dina ko yombal tamit quand même?
Dina yombal.
Doole ndox bi muy ñëw ci dex gi foofu ci jamono yi muy am marée haute, sànq yaa ngi koy wax fi muy demee gaal yi.
Waaw.
Tey jii bateau boobu nga ne xëy na waa marine war nañ ci mën a jël, est-ce que loolu rek dina mën saafara?
Waaw, c'est-à-dire bateau bi day fexe, day tax ba nit ñi duñ dugg foofu ci brèche bi. Bu ñu dugg ci brèche bi, mën nañu wàcc dem ba ci embouchure ba. Boo demee embouchure foofu, ça dana moo important. Au lieu ñu jaar fii, ñu dem yokku dem ba ci boori Tassine, ba ci boori Taara, fa embouchure ba njëkkoon a nekk.
Mais foofu y a moins de risque côté yooyu.
Y a moins de risque parce que fii, mais lii muy defee nii aussi, da ngay xool ne lii ndox mi dugg ci géej gi dana tomb ci 20 milliards de mètres cubes. 20 milliards de mètres cubes bu duggaati ci géej gi, day gën a yokk dooley houle boobu ñuy wax, dooley géej gi bu ñëw da koy gën a yokk. Moo tax solution bi actuellement baliser ko la ak interdit ñuy passe, ñuy jaar ci embouchure bi ci période houle bi.
Mais loolu ça peut se faire d'ici combien de temps? Parce que yaa ngi naan dans l'urgence balisé bi buñ ko doon def ay ñaata temps lay jël loolu?
Rapidement. Loolu urgence Balisage urgence la. Buñ ko bëggoon def ci moyens yi, en un mois le problème est résolu. Mën nañ ko baliser. En attendant ñu def moyens yi, on a vu xamoon na jafe woon na, mais lii ñu gis ci défilé bi, macha Allah, marine am na léegi doole bu bëri. Mënoon nañu chaque fois bi kii ñuy en exercice ñuy del benn bateau foofu muy régler, parce que daan nañ ko def.
Mais est-ce que yéen experts yi yéen wax ngeen ci gaañ yi wala kenn sollicité wu leen wala ñoom ils sont au courant de la situation?
Étude yëpp am na. Waaw, situation bi lan mooy brèche bi ak lan moo koy dindi am na. Xañ na moyens yi dafa xaw a sakkan, moo tax ñu koy def pour projet, parce que y a un projet, am na projet bu nekk en cours pour régler loolu. Mais dama ne dans l'urgence, bala ñuy àgg foofu, moom nañ ko baliser, interdit, sensibiliser waat population yi bu baax ci ñuy sol seen gilet de sauvetage, sensibiliser leen ju baax que bu houle bi jógee, bu météo jógee, buñ jaar foofu ci brèche bi. Loolu tegul nag ñu fexe nu ñuy tëjee brèche pour interdire képp ku fa jaar chaque fois bu nga xam ne houle bi jóg na. Loolu daal moo koy mën a faj dans l'urgence. En attendant nag, bala ñuy xaar nag que projet yi ñu am foofu pour defaraat, pour stabiliser ko, pour draguer ko, stabiliser ko, projet yooyu am.
Wax nañ ko ñu génn tuuti ci ndox mi tegu ci kaw tali bi, ubbee nañ ko accident laata ñoo dem fële ca Ndar. Wax ji tam bari na ci accident yi, état bi bari na ay mesures yu mu jël foofu. Lan nga jàpp ni par rapport ak mesures yi, xam naa ñàkkul dégg nga ko ci ñu jël ci seen conseil interministériel yooyu, lan moo mën, lan lañ mën a def concrètement pour quand même que situation bi wàññiku? Parce que bañ ko dalee coow ak léegi bari na, mais résultat moom mooy loolu.
Mooy tolérance zéro. Amul beneen solution bu dul tolérance zéro. Pourquoi? 10 accident yoo gis, juróom-ñeent yi nit ki la. Loolu pour que dindi ko ci nit ki nag, il faut ñu jouer ci nit ki, parce que ñi ngi wax tali bi, ñi ngi wax oto bi, mais yépp nit ki la. Pour jouer ci nit ki nag, tolérance zéro.
Mais tolérance zéro, Amadou, yàgg nañ ko fi wax ba Joola suuxee, ñu ni léegi tolérance zéro, toléré tuñu surcharge yi, mais tuuti lañ dem rek ñu dellu na woon fa woon.
Dañ ko appliqué wul. Xam nga lu ñu ko appliqué wul? Sénégal dafa am lu ñuy wax ci tubaab l'homo sénégalensis. Problème bi ci ñun la, parce que ñiy defar décret yi ak texte yi sénégalais lañu, ñiy taxaw ci tali bi sénégalais lañu, ñiy def faute yi sénégalais lañu. Il faut que ñu redéfinir, àndaat redéfinir, bañ di xool rek li bon li ku nekk defaat sa xoolaat sa subconscient nooy rectifié woo. Ñi ci tali bi nag bañ a bàyyeeti dara. Pour ñu bañ a bàyyee dara, su ñuy def par exemple ay pôle ci circulation bi, nga gis police, gendarmerie, douane, eaux et forêt, ñëpp ñu toog ci même check point bi. Même check point dana régler problème bi. Te loolu mën nañ ko def chaque fois pour check point, ñu def ko un groupe de corps différent, comme nii ñu defee nii les forces de défense sécurité face à l'environnement. Bu ñu ko defee par la route, ñëpp dajaloo ci tali bi. Léegi ñu amoon, parce que sénégalais dañoo foog ne am na fit, mais amul fit. Mais boo bàyyi bàyyi la mu def lu ko neex, mais boo taxawee ne fii la ñu jaar, ñëpp fi la preuve.
Mais yenn saa yi fii tam dañuy gis gaañ ñi dañuy taxaw, ñu romb leen oto bu surcharge bay waaj a daanu, yeb bagage bay waaj a kii, ñuy doxalee nu leen neex ci tali bi, terewul gaa yaa ngi ci kaw tali bi.
Waaw, loo tax ma ne police rek doyu fa, gendarmerie rek doyu fa, mais na ñëpp dajaloo ci foofu.
Police.
Xam bu ñëpp dajaloo, ku nekk dana ci am bët. Kii bàyyi, ki bëgg doon bàyyi def dutu ko mën. Il faut que mu am pool boo xam ni gendarmerie, police, douane, eaux et forêt, ñëpp dañu dajaloo ci benn ci ay postes réguliers. Ñuy xool nag te bàyyi tolérance. Te nag aussi c'est le Sénégal fi mu nekk ngoone, bu ñu jàppoon sa permis tey, bala ngay toog yaa ngi xool koo xam ku mën a dem lijjanti ji permis bi. Alors loolu aussi il faut que ñu xool nuñ koy bàyyi. Loolu suñu feebaru bopp la ñun sénégalais. Il faut ñu xool nuñ koy dindee. Force de l'ordre yi continuer rigueur, tolérance zéro, ñu bañ a dimbalante. Bu ñu koy def weer muy wàccaat di delluwaat na meloon.
Kon war nañ koo jëf ndax mu wàcc, ndax gaa ñu sonn nañ ci tali bi. Ñu gërëm ko bu baax Amadou Fall, gën ko xam ci Kanar Diop lañ doon dalal. Expert la en sécurité civile, moom mooy manager général prévention incendie, panique, explosion. Ñu lay gërëm bu baax, monsieur Diop.
Merci.
Loolee ngay liggéey nag, xam naa du yomb parce que ñoom panique ak explosion moom bi ko manager nekkul lu xaw a yomb.
Waaw, mais mën nañ ci, ñu ngi ciy yee Sénégalais yi, parce que pire ñu ko gis, yee nañ leen TFM yéen. D'ailleurs la preuve, ñëw naa fi semaine passée ba defaat leen benn étude de risque, ba waxaat leen nan la ñuy def évacuer, nan la ñuy monter extincteurs yi. Ba léegi tane ngeen léegi bu baax a baax par rapport di ngeen meloon. Bu ci ñëpp defoon noonu nag, léegi jàmm am.
Ñu gërëm la bu baax, xam naa du ñàkk gaa yi topp ci tànk yi. Jaajëfal ko bu baax monsieur Diop lañ doon dalal ci xibaaru digg bëccëg gi. Dem ba ca Médina Yoro Foulah, foofee dañuy wax ci lu jëm ci daggu màll ba. Gis nañ it coow li bari na, waaye terewul ba tey jii gaañaa nga ca di jël bant yi di yóbbu kon fële ca Gambie. Ñu bëgg nag ñu gën caa ñaax askan wa ca la mu mën a jur. Abdoulaye Diallo lañ fay fekki.
Wàllu gor àll bi mu ngi xew ba léegi ci département bu Médina Yoro Foulah.
Non, man mën naa témoigner tey ne timba bi arrêté wul. Li tax ma wax ko nag, dama ko gis, maanaam dama gis yàggul dara démb ma jógee Dinguiraye jëm Kolda, ci yoon bi ma daje ay saret yoo xam ne ni ay timba lañ yëpp, yenn yi ñu ngi am timba, yenn yi amuñu, maanaam ay bois, ay tronc de vène lañ yëpp. Bi ñu gisee dañu daw wàcc saret yi ci kaw yoon bi, ñoom ñëpp disparaître. Pour wax ne rek mën na am boog wàññeeku na, dëgg la, mais arrêté wul.
Dama doon toog di xool bant yi nu ñuy traversé di dem Gambie. Yenn saa yi damay xoolaan ay convoi 50 saret wala 100 saret, métti na ma, awma dooleem, mais su ma gisee su dee ay deux saret la, ma jàppal ko sama bopp. Su dee 50 saret wala 100 saret, ma téléphoné déclaré ko forêt.
Looloo tax fetu 4 avril bi doon occasion pour ñoom ñu daal di ñaawlu jëf ji ni mel tey di ñaax askan wa ndax ñu gën a bay xel ci mbir mi.
Alors c'est pourquoi nous sensibilisons ces populations. La forêt, c'est notre forêt.
Looloo tax ñuy ñaax askan wi, wax leen ne àll bi suñu àll la, te daanaka àll bi rek moo dese Sénégal ci wàllu forêt. Li ci gën a métti mooy ay doomu Casamance ñooy lëkkaloo ak ay doomu Gambie di yàq suñu boobu àll ci kanamu askan wi. Looloo tax ñuy ñaax jarafu gox yi ndax ñuy weel waxtaan gi ñuy amal ak seeni askan.
Nous demandons à tous les maires, en tout cas, de continuer cette sensibilisation.
Surtout dans le département de Médina Yoro Foulah. Vous savez le fléau qui se passe.
Rawatina fii ci Médina Yoro Foulah, xam ngeen li fi xew, suñu mbokku Gambien ci ndimbalu ay Sénégalais ñooy gor suñu àll bi. Donc ñëpp war nañu mànkoo ngir xeex mbir moomu. Loolu waral ñuy rafetlu ni njiitu réew mi jagle temu fetu indépendance bi wàllu aar alam gi.
Président de la République, ce thème de cette année.
Commune Kéréwan moo dal di abrité yooyu xumbute yu 4 avril ca arrondissement bu Niaming. Ay ndongoy daara, ay mbootaayu jigéen, ASP yi ak ay takk der ñoo fi jot a défilé. Waaye askan yi fi yeewu bi mooy gulet ci ñu bëri ci ñoom ñuy seetaan ci seeni gox fetu 4 avril.
Kuréel gi ëmb président chambre de commerce yi, ñoom nag dañu bëgg taxawal benn groupe de communication ngir gën a xamal seen liggéey ci tournée bu ñu doon def bàgg ca Kolda. Fa la ñu yëkkatee kon yooyee kaddu. Lan la ñu ca jublu? Maguette Mbaw, président union nationale président chambre de commerce du Sénégal, indi na ci kon ay leeral ci micro Abdoulaye Diallo.
Li nu mébét ci wàllu communication, dañ ne d'abord njëlbeen gi nii, li nu bëgg a jëkk a def mooy fexe ba am benn bulletin boo xam ne day génn ci nun ko mënee. Bu ñu ko mënee ci ay bis mu ko génn, bu dee 15 jours ñu di ko, bu dee weer ñu génne ko. Nga xam ne daañu ci def programme artisan, def ci programme gouvernement bi ci artisanat, def ci itam programme yi chambre yi am. Mais artisan yi itam bu boobaa ku ci am loo xam ne xewle nga ko wala loo bëgg a wane itam, boobaa bulletin boobu nga mën ko cee wane. Ñu ne nag bulletin boobu bu fekkee dem nañ ba mu dëgër, li ñuy bëgg mooy nu am rajo national boo xam ne dana daj Sénégal gépp di wax ci wàllu artisanat ak li xew-xewi réew mi. Su loolu dajee, ñu fexe ba am télévision artisanale, mu nekk groupe communication artisanal boo xam ne ëllëg ki si biir fu lu ñuy waxati xëy na daan di bëgg ku ñu dimbali ci yeneen wax, waaye la ci ëpp daanu ko mën a waxal suñu bopp. Ndax actuellement soo xoolee, communication moo yor jamono. Foo xool rek daanaka fu ñu orienté wax ji, foofu la nit ñi di jëm. Moo tax vraiment nuy lancer appel na ñun en tant que acteur de développement aussi, nuy lancer appel ci loolu. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor xabaar yi, ngeen di fexe bay dem ci acteur de développement yi taw te wàññi ñi nga xam ne soow ak wax lu dul noonu rek ak di yëkkati seen bopp rek lañ fi ne.
Politique ak jeunesse patriote bu Ndar, ñoom ñooy woo waa Y'en a marre ak waa COJER ñu dox ci wàllug jàmm, liggéey, engagement civique ak citoyen, te bañ a topp seen kilifa yi nga xamante ni ci wàllu politique dañ leen di xiirtal ci fitna. Kàddu yooyee ñoom étudiants yi ñu ngi ko yëkkati kon ca jamono ja ñu def opération désensablement ca avenue Thierno Ousmane Sy. Adjara Ngom moom mooy kon seen président, àdduna ca kon wax ak ay naataango waxambaaneem ci micro seen Diop, caméra Habib Seck.
Dañuy woo ndaw yi ki nga xam ne ni moo di la COJER, di woo ndaw bi nga xam ne tamit moo di Y'en a marre si li nga xam ne nii moo di jàmm, parce que li nar a am le 7, bu ñu juumul, dana yàq deru ndaw si li nga xam ne ni moo di Sénégal, dana yàq deru Sénégal. Ñun nag en tant que jeunesse patriote dañuy répondre ñi nga xam ne nii pour violence moo leen tax a jóg, pour ay actions concrètes, parce que ñun fii ba le 7 yii la ñuy def ay actions pour le développement bi nga xam ne nii répondre, parce que ñun fii la ñuy xaar ndaw ñi, fii la ñuy xaar. Seen rakk yi ñoo leen di ñaan, muy Y'en a marre, muy la COJER, ñu revenir à la raison, parce que ñun ndaw ñi Waruñu ñu utiliser ci politique. Xaalis waruñu boole, leneen waruñu boole, mais intérêt Sénégal moo ñu war a boole. Ndax tey ëllëg ñu ñooy taxaw fii, kon war nañu mën am beneen xar kanam bu ñu war a mën a taxawee. Waaye waruñu fajante ci ay dóor, waruñu fajante ci ay saaga wala ci leneen li ci mel. Ñun daal ci loolu la ñuy woo ndaw yi. Aussi tamit dañuy woo ci ndaw yëpp ñu booloo, àndandoo, nekk benn, l'unité de la jeunesse sénégalaise. Ndaw yi dañu war a nekk ànd benn parce que ñu représente le 70 % de la population. Kon loolu tey dañ ko war a utiliser, mais tey ndaw yu si bëre dañ leen di utiliser ci wàllu politique bi, ñu yenn saa yi ñu ñuy jaxase, te loolu daf fi war a mën a dañ. Loolu nag la ñuy woote, di woote aussi tamit jàmm, di woote parce que Sénégal kenn mënu ko diviser, kenn mënu ko xar ñaar.
Démb ñu màggal suñu feetuk indépendance, 4 fan kon ci weeru avril, aéroport bu Orly ak aéroport international Léopold Sédar Senghor ñoom it mandargal bis bi janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi ci lëkkaloo boo xamante ni nam nañ ko amal. Ibrahima Kamara ci leeral.
Bàyyi na ndey, bàyyi baay, nee na yow la.
Feetu indépendance bu Sénégal ñu daal di koy amale tamit sa aéroport Orly Sud bu Paris ngir màggal bés bi.
Événement bi mu ngi tàmbale ci Paris ak benn concert bu rëy bu fa amoon. Ensuite mu ngi continuer nii ci avion bi ak vol spécial. Donc ñuy servir ay jus sénégalais ak ay produits sénégalais. Léegi ñu ngi ko war a jeexal ci Dakar avec benn réception ak benn conférence de presse.
Sénégalais yi nekkoon ci biir vol boobu itamit daal di am mbégte lool di it fàttaliku li di 4 avril.
Fête de l'indépendance bi day xale ak mag ñëpp si yam doon dem place fële, place indépendance wala centenaire, seetaani défilé yi, te ñu ngi ñaan Yàlla àgg si jàmm ak salaam, incha Allah, fête ko en famille.
Nous sommes très heureux d'accompagner
Dañoo bëgg ngir gunge Sénégal si bés bu mag bi, 57 ans d'indépendance, ab vol spécial bu ñu jël jagleel ko Sénégal, Paris ba Dakar, ak teertu bu am solo bi nga xam ne fekk nañ ko fii, bëgg nañ si lool.
de la musique et puis une décoration.
Si ab ambiance bu niroog Sénégal, waaye tamit way tukki yi daal di mos itam lépp lu jëm ci ay ñamu Sénégal ci biir vol bi ba ñu accès it ci Sénégal.
Aéroport du Sénégal ak yu Paris ak compagnie Corsair nag ñoom na ma rek gën a collaborer ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tukkikat yi gën a gis seen bopp ci wàllu dem ak dikk bi, waaye it lu jëm ci wàllu karange ci aéroport yi bëgg nañu ci gën a taxaw. Directeur général bu ADS aéroport kon yu Sénégal moom moo ci indi ay leeral. Pape Mayel Diop la woo ci micro Ibrahima Kamara.
Collaboration bi lu am solo la lool si ñun, si li nga xam ni dafa ñeel lu mën a suqali suñu liggéey jëm ci wàllu aéroport, waaye it dinañu fexe ba vol yi mën a dem ak dikk na mu waree ngir doomu Sénégal yi ne bitim réew mën cee njëriñu bu baax a baax, xewlu ci itamit. Ñu ngi def it suñu kéem kantan ak suñu partenaires yi ngir kaaraange bi mën a mat sëkk ci aéroport yi Sénégal yépp.
Ñu dem ba diwaanu ko Fatick, fa la ñu jeexale démb caravane boobu ñu duppee caravane des grandes écoles, mbirum entrepreneuriat, fexe ba ndaw ñi kon di taxawal seen liggéey bopp, waaye it kon lu jëm kon ci li nga xamante ni moom moo di auto emploi moom la ñu fa doon waxtaanee, gën leen ci tàggat. Mu di lelub 5 fan boo xam ni bari na kilifa yu fa teewoon, ka ñu fa dak teewaloon Mame Biram Diouf lay wuyu ak Pafal, ñoom lañ fa yebaloon.
Jóge ci Ndakaaru 31 ci weeru mars bi jëmale Fatick, foofee nag mu am programme gu yaa gu leen fa doon xaar jëm ci caravane gi nga xam ni Convergence des étudiants et jeunes diplômés du Sénégal at gu jot dina koy amal. Ndaw yi nag ñu tàggat leen ci ni ñuy taxawalee ab entreprise, waaye it ñu tabax seen bopp ak it xam entretien naka lañ ciy demee. Liggéey boobee waral attestation yi ñu joxe ñeneen ñi ñu jaajëfal leen ci liggéey gi ñu amal ay at a ngi nii nekk ci biir convergence bi.
Ñoom ñëpp ñu ngi nii, waxtaan naa ak ñoom, ñu nekk ci école yi ak ñi am diplôme yi. Actuellement dañ ñu ni ñoom dañu bëgg a ànd ak man ñu inverser logique bi nga xamante ni moo nekk fii. Loolu mooy lan? Dañuy ñoom ñooy problème yi, waaye man dama ni ñoom duñu problème, te léegi d'accord nañu ñoom duñu problème, ñoom solution bi lañu.
Ki représenté maire bu Fatick moom nag rafetlu na liggéey gi nga xam ne ni ndaw yi ñu ngi koy amal.
Et j'invite la convergence des étudiants à multiplier, à ne pas laisser ces jeunes Fatickois formés en si peu de temps
Maa ngi woon nag convergence bi mu gunge bu baax ndaw yi, rawatina ndawu Fatick yi nga xam ni jot nañ leen formé ngir bu ëllëgee it ñu mën a jëfandikoo seen xam-xam googu.
Et celles qui ont eu à apprendre à bénéficier de ces formations puissent s'en servir de manière convenable.
Forum bi ñu amal gannaaw 3 fan ba ñu agsee Fatick tax na ba président CGET ak it parrain bu ren bi feddali seen njàppandal di liggéey saa su nekk seen wet.
Ceci dit, je m'honore particulièrement d'être parmi vous en ce jour, rempli de sens et de signification pour l'avenir de notre pays.
Bég naa lool bokk ak yéen xew-xew bi nga xam ni am na solo lool ci jëm suqali suñu réew.
La quatrième édition de cette année placée sous le sceau de l'entrepreneuriat trouve sa signification dans la politique du président de la République, son Excellence Macky Sall, qui n'a de préoccupation qu'un Sénégal émergent.
Ñeenteelu édition bi, thème bi nga xam ni jëm na ci entrepreneuriat day fekk si rek liggéey gi nga xam njiitu réew Macky Sall mu ngi koy amal, rawatina bi mu jëmale ci PSE.
On peut avoir bac plus 4, bac plus 5 et rester chez lui et dire on n'a pas d'emploi.
Mën nañu am bac plus 4 wala bac plus 5, toog sa kër ne amoo liggéey.
Je le dis et je le redis, l'audace a du génie, de la magie et du pouvoir.
Di fàttali rek kàddu gi nga xam ne sax Bill Gates jotoon na kaa yëkkati, muy li am solo di fu ñu jugee, ndax kat bu fekkee da ngaa juddu te am demeewul noonu, mun nga bañ a réussir, waaye réussite googee ndaw gu nekk war na ko mënal boppam.
La réussite, ça appartient à personne. J'aime bien cette phrase de Bill Gates, qui est l'homme le plus riche du monde. Il a dit que l'important, ce n'est pas d'où l'on vient. Donc si on est pauvre, pas de notre faute. Mais si on meurt pauvre, c'est de notre faute.
Ñu amal ab visite nag ca Jaxaaw ngir jeexal li nga xam mooy caravane bi, teg tànk ca kër Buur Sine. Foofee nag ñu xamal leen jaar-jaaru Buur Sine yi ak it liggéey gi nga xam ni def nañ ko te mu amal solo lool réew mi. Tabax réew mi nag, ndaw yi noppi nañ dugal seen loxo.
Tàggat yaram nañuy dikki kon ci wàllug lamb ak ndam lu leer li nga xamante ni sit am na ko démb ci kaw Zos, gannaaw ay kon seconde rek mu daal di koy dóor mu daanu. Zos moomee nag ci njàngat li ci kon Iba Kane def ca combat ba na mu mujjee moom mu sunu làmb, kon chroniqueur la ca sunu làmb. Zos dafa war a toog 2 at dem defaru jiwaat, rawatina kon ci wàllug mystique, ndax faaw mu armé waat su bëggee dégg kon ndam ci li nga xamante ni moom moo ji làmb ji, lu ko mooy muñal ci lay dëkk. Ñu teewlu ko kàddu yi nga xamante ni Iba Kane yëkkati na ko ci micro Cheikh Tidiane Diawo, caméra Thierno Laurent Mendy.
Situation dafa compliqué fu mu toll nii, parce que mbër mu toll ni Zoss nga tegale ñeenti défaite, te défaite bi nga am démb mu nekk défaite boo xam ne mbër mu mag du daanoo noonu, parce que démb booy xool Zoss dafa ñëw ak yombal combat bi trop. Siteu may ko foo xam ne foofu dafa fu mu yàkkee nag, arbitre dafa sifflé, Siteu dox ci kawam. Siteu bu mu doxee ci kaw mu jël coup boo xam ne coup bu porté, dafa jël coup gauche boo xam ne si menton bi direct la jëm. Ba pare le plus pire dans ça, Zoss amul woon garde. Booy xool Zoss dafa loxo yi daf nii rek la ko def, booy bi ñëw am coup bu porté mu daanu. Donc mu nekk défaite boo xam ne comme ni ma ko waxee, champion warul daanoo noonu. Man tey su ma nekkoon moom place am, dinaa jël une ou deux années sabbatiques. La mooy une ou deux années sabbatiques? Mu jël 2 at yoo xam ne du takk ngemb, nekk ci ginnaaw, jàngat lan moo waral lii situation bi nii sur le plan mystique, parce que lamb booy wax lamb mystique moo tax ñuy wax. Mënoo ñëw ci stade amul sax benn sagar bu la topp nga ñëw noonu. Bien que mystique bi de am na lu muy rëpp lu ndaw la, mais dafa bokk ci làmb, ci cosaan la bokk. Nga aar sa bopp, parce que coup bu mu jël mënoon na du coup Iba Kane rek, coup bi am na leneen lu mu àndal, am na leneen lu mu àndal. Fii làmb la, ñii ne lapptaake la, ñii ne tout ça. Donc waroon na jël précaution yëpp ba nga xam ne tey fansam yi nga xam ne ñoom moom la ñuy nooyee du daanoo, parce que champion du daanoo comme daanu bu mu daanu dem.
Champion du daano noonu, Iba Kane doon wax ak Zos noonu dal ci yéen kaay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koor Joor ak Joor, càmmiñ ak Linguère, Lat Joor Ngoone Latir Jóob mi ko doon wax bu doon dund ba léegi démb danañu ko déggaat. Mboolem yéen kay ñu xëyandool xëy dellu seeg ñun ci défilé bu rëy bi ñu défilé démb ci réew mi ci feetuk indépendance gi. Enquête dina kay nañu Sénégal puissance 57, maanaam 57 at yi ñu am ba ñu amee indépendance ak léegi, Sénégal wane na démb ne màgg na li nu toll ci wàllu ngànnaay. Force de défense yeeg force de sécurité yi, maanaam soldaar yeeg takk der yeeg alkaati yi, wane nañu démb bépp xeetu ngànnaay ci boobile défilé. Défilé ba woon démb ca place Obélisque ci teewaayu président de la République Macky Sall. Journal bi nañu xeetu ngànnaay bu ne génn na fa. Le Témoin nañu doole doxul jàmm, puissance de feu bu yéeme lañ fa génne démb ca défilé ba. Commando yaak para ya, anam yi ñu doon maajee doon ko défilé nag moo yëm ñëpp. Dañu doon tenkoñ ndànk-ndànk ay lance-roquette, ay batterie anti-aérien ba ci blindé, di xeetu ngànnaay yu yees yu génn ñu wutal ci l'armée Sénégal lépp. Journal bi nee nañu génne nañ ko ca Défilé ba général Maysa Niang ak général Cheikh Gueye mi tee moo ñu gis ne lañ doon def démb baptême de feu la ci ñoom. Yéenekaay bi gis ne réussir nañ ko, maanaam gonga rek la ñuy dégg. La Sénégal xëyee drapeau Sénégal vert jaune rouge, tegal ñu ci ne Sénégal wane na boppam démb ca défilé ba. Photo président Macky Sall mu toog ca défilé ba, concentré wu ba west ba tooju, mu tooj kanam nga teg ci di seetaan défilé ba, dend ak soxnaam soxna Marème Faye Sall, mu tàggalu lu rëy, dantelu lu baax, fu dën loxo yi bay bañ. La Sénégal nañu 4 waxtu yu lëmm, mu di 4 heures des temps, défilé nañu ko démb. Vox Populi nañu jumtuwaay yu yees ñu wutal l'armée bi génnee nañu ko démb ca défilé ba, wan ko askan wi, mu di défilé bopp ñëpp àndandoo manko ne défilé bu jaar yoon la. Le Soleil nañu défilé démb bi communion la, mu di saafonte ci diggante l'armée Sénégal ak askanu Sénégal. Loolee la ñu ca gis président Macky Sall ak kàddu yi mu yëkkate ca place Obélisque gannaaw ca défilé ba. Le Soleil xëy nañu ko jukkil. L'Observateur moom it xëyee kàddu président Macky Sall, muy leeral ci xët mu njëkk journal bi li waral mu sant force de défense ak force de sécurité yi, mu di soldat ak takk der yi, ngir ñu booloo boole seen doole, àndandoo, liggéeyandoo. Discours à la nation ba mu def moom président ba ñu ne suba la indépendance, L'Observateur xëyee na ko. Le Quotidien nañu discours bu gàtt le président def, 13 minutes, maanaam 13 minutes moom la wax. Yéenekaay bi jàpp ca wax ja ñaar: benn moo di loxo bi mu tàllal opposition bi ak chef de village yi ci réew mi, te mu ne dafa bëgg ñu gën leen a jox seen gëdd, gën leen a fullaal, gën leen a fay daal, wutal leen ay salaire. Sud Quotidien gis ne foofee Macky Sall dafa toppandoo Abdoulaye Wade ni wutal chef de village ay salaire, Abdoulaye Wade ko fi njëkkee woon. Les Échos nañu président Macky Sall chef de village yi lay piisanteel ak di leen Père Ndiaye. Idrissa Seck nañu li Macky Sall waroon a wax waxu ko. Li mu waroon a wax moo di réew mi di Sénégal justice baa ngi dafa feebar, wér-gu-yaram gaa ngi dafa feebar, njàng maa ngi dafa feebar. Foofee lañ doon xaar président Macky Sall mu wax ci, indi ci saafara. La Tribune nañu président Macky Sall def na discours à la nation, tàllal loxo opposition bi. Idrissa Seck moom gàddu ay dojam di ko ko joor. Njiital parti réew mi di Idrissa Seck nee ci xët mu njëkk journal bi réew mi di Sénégal mooy réew moo xam ne fépp feebar. Réew mi quotidien nañu njiit réew meek woote gi muy woo askan wi ngir ñu ànd joxante loxo liggéey Sénégal, woote boobee ana ban dayo la mën a am? Lu yees li am ci mbiri Khalifa Sall mi ngi ci L'Observateur bi leen journal bi. Ay avocat moom Khalifa Sall, liberté provisoire bi ñu ko doon wutal, journal bi nee nañu ay tënk-tënk am na ci, ndax doyen des six bañ na liberté provisoire bi, procureur de la République moo ca des te moom joteegul ci yëf yi. Les Échos nañu juge bi bañal na Khalifa Sall ab liberté provisoire, léegi te ñuy defal ko procès, maanaam ab layo àtte ko mu tëddi baa mu ñibbi. La ca xaw a jaaxal journal bi di Les Échos moo di dossier Khalifa Sall, instruction bi def nañ ko ci lu matul weer. Ki ko weer ba mu weeru ca kanamu enquête kat yi moom Khalifa Sall, Libération nañu moo di Mbaye Touré daaf ba, ndax ba mu jàkkaarloo enquête kat yi li mu leen wax moo di faux facture yéen doon def doon ko def ci turu GIE Tabar, maa amee woon xalaat bi waaye umpu doon Khalifa Sall, ndax waxoon naa ko ko tey dama ko faa fekk ne 2003 ci lañ ma fal, te loolee 1996 ba léegi ma nga fa, defuma dara lu dul am lu ma fekk ca mairie ba ma wéyal ko. Nañu wéy jàll ci lambu ji. Zos borom soos soosaat léegi tey am ñeexam jeex, ndax gonoy ndaw yi ci lambu ji ñoo ko dëkkee soos soose. Vox Populi nañu Siteu moo ko dóor démb mu daanu. Bawol Production moo woote woon drapeau Sénégal bi démb la woon ca Demba Diop ci diggante Zos ak Siteu. Siteu le phénomène de Lansar, Siteu borom màgg def jar dafa kaw Zos, da koo dóor mu daanu. Ci xët mu njëkk journal bi Zos mu daanu ba ne ngalañ samp loos wi, Siteu taxaw tim ko. Yéen kaay bi nañu combat ba fii la mujjee. Sunu lamb nañu ci une minute bu manqué 3 seconde ci la Siteu dóor Zos mu daanu, dafa kawoo jaare fa xam. Siteu nañu ci journal bi gone màgg na. Vox Populi nañu crochet gauche bu Siteu bi moo rey Zos ba mu dee. L'Observateur nañu Siteu yamu rekk ci daan Zos, da koo massacré tegal ko ci. Libération xëy mel ne moom ku koy kokkali ak bile titre mu di Zos borom soos soosaat, Siteu soosal na ko.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si ci yeneen information 19h 20h. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme TFM. Jërë ngeen jëf.